وجولة الجنان وكل نافذ على الوضع وسعي الوافد وتعالى سترات تجري وكل تلميذ فبدعاء يذهب البلاء وبرجاء يوجد العشاء فبدعاء يذهب البلاء وبرجاء يوجد العشاء. لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البلاء.
Maam ziar naa la tawfeex.
Ngi nii ak suñu jëwriñ ji nga xam ne maanaam macha Allah ñu fekk ko mu séddale añ yi ba pare. Jëwriñ daanaka añ nan ba pare, Baye Fall yaa ngi nii, ñii ngi naan lu sedd. Après lan moo ci tegewaat jëwriñ?
Waaw jëwriñ, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu teewaay bi ci bés bi, ci teewaay bu rafet bi. Wax dëgg Yàlla màggal gi moom macha Allah faaxoon na njort lool. Wax dëgg Yàlla xéewal yi doy na, mbooloo mi bari na, organisation bi jaar na yoon. Gars yi nag jamono ji jàng ñu ngi ci xasida yi, ñu ngi ci bernde yi, ñu ngi ci wàccaayu bernde ngoon gi nag fi mu nekk nii. Waaw, xéewalu nga bëccëg gi moom daw na, mais ñu ngi ci wàccaayu bernde ngoon gi. Bëgg góor Yàlla yëpp rek ànd ak dal, maanaam te xam ne lépp a doy macha Allah, ñu xam ne lépp doy na. Xéewalu Serigne Touba moom sa waay nañ xam ne du fi jeex daal.
Waaw, mel na ne yëf yi yemb na.
Non, kéemaan lépp yemb na. Barke Non, kenn la, kenn du moom.
sëñ bi kenn la. Jërëjëf Jërëjëf.
Bamba, jërëjëf.
Maa ngi lay ziyaare bu baax.
Delloo ziar baax.
Rafetlu sa teewaay bu baax, rafetlu liggéey bi. Gis nañ taxawaay bu baax, mu mel ne séddale nga añ yi ba pare. Programme bi ci des nan la tollaat ak nan lañ war a defaat?
Waaw, ñoo ngi siyaar baax mbokk taalibe yëpp, di kenn ku ci nekk sa tur, di la baalu àq, di la balaax, di leen wax ne daanaka bis bi nga xam ne sëriñ bi mooy 18 safar, sëriñ bi lim ci woote ci loolu rek lañ antu pour nekk ci ba keroog màggal gi di jeex.
Wax dëgg Yàlla defar nañ ay ndékki yu baax. Daanaka tey duñ dee xool def nañ lu mat juróomi xeetu ndékki. Daanaka añ it togg nañ lu tolloog juróom-ñaari xeetu plat. Ba daanaka mën nañoo wax ne am na lu mat fanweeri palaatu tufe yoo xam ne des na fi, yoo xam ne murid yi xamuñu ñu def ba jox leen ko. Te loolu doo gisee maanaam duñ sante Sëriñ Tuubaa pare, maanaam dañ ciy boole sant murid yi nga xam ne ñoo yëkkati seen addiya di ñu ko jox saa su ne. Ndax tey jëwriñ Baye Bass du fekkee ne liggéey bi moom képp a koy liggéey, daanaka mën naa ne loxoom jotu ko, mais murid yi nga xam ne dañoo ne ci ginnaawam di yëkkati seen ñaq di ko jox, wër na maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoonu la ñuy jaajëfal. Wax dëgg Yàlla màggal gi moom am nañ ci lu kaweek sunu njort, ndax woote ñu wuy si la dafa yombut. Sant nañ Sëñ Tuubaa baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ.
Jërë ngeen jëf.
Xam naa ci kanam ñu ñëwaat rek àndaat ak yow incha allah.
Waaw, incha allah.
Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax yaram.
Mu mel ne dañ laa gis ni yaa nekk ci wàllum was jeeg yooyu, yaa koy séddale, ñu lay laaj maanaam affaire yi nu mu demee noonu ak nan la la dikkee.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam suñu maam si Ibrahima Fall Lamp. Waaw Fall, lii lépp Serigne Touba rek ko waral. Waaw, lépp ndimbalu Serigne bi la ak i mbootam. Waaw, moo ñu ko xelal daal. Waaw, jataay yi dañ cee yàgg a teew lool. Waaw, ñoo xam ne daal war na cee bokk, moo tax ñu jug yaatal ko. Waaw, ba pare wàccaay ko wàccaay mucc ayib nag, war na si Ibrahima Fall Lamp. Waaw, nga xamante ni maam ay mbiram daal la kenn xamul la noo koy def na ngir lim ñu def. Waaw, kenn ku nekk nag ci sëriñ bi, kenn ku nekk xam nga fi mu toll sa diggante yow ak moom, ak ku nekk fa mu la jëlee ak fa mu la jëmee. Moo tax daal duñ ci son, duñ ci taay. Jaay bàkk si Ibrahima Fall yokk ak ndam.
Jërëjëf. Jaajëf. Waaw jëwriñ Bili, kon li ma leen ko waxee rek, bu ko defee ñun ñoo ngi suñu jëwriñ, muy jëwriñ Bili, muy def liggéey bu am solo fii ci Touba New York, ñu fekk ko fii ci màggal gi. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, di rafetluwaat taxawaay bi, di wax ne nii rek la bis bi war a demee, muy ku ci nekk jàpp côté bi nga xamante ni foofa nga mëne liy taaral bis bi, te lii nii bokk na ci liy taaral bis bi. Kon vraiment daanaka ak cant la ak ku ngërëm rek guy delluwaat ci yéen it. Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp.
Waaw jëwriñ, daa mel ne ren moom ala daw me na lool de, xanaa sa xol sedd na ci xale yi.
Déet, nii la war a demee, nii di boo fàttalikoo daanaka semaine ci ginnaaw rek bi ñuy réunion wax naa lu mel nii, ne màggal gi ak murid yi fi nekk, fi nga xamante ni fi la doyo màggal gi toll, ku ci nekk rek nekk ci kaw wala nekk ci njiit rek war nga bàyyi xel loolu, te xam ne murid dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Ci kaw liggéeyal sëriñ boobu nag lu mel nii rek mooy tax mu dox, muy nit ñi ñëw yëg ne taxawal nañ sëriñ bi, jëmmal nañ sëriñ bi. Bu boobaa keneen koo woo rek dina mën a ñëw. Vraiment lii sedd na xol lool, di wax ne murid yu saa bu nu dajee lii la ñuy xaar, muy taxaw bis bi, li ca war lépp ñu bokk àndandoo ko, defandoo ko. Ba tax na vraiment taxawaay bi lépp rafet na ndeysaan.
Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf.
Jërëjëf sant, jërëjëf.
Waaw, kon ni leen ko waxee rek, ñoo ngi nii ci waañ wi, gars yi daanaka añ nan ba pare. Ba léegi ñoo ngi nii ci waañ wi, daanaka ñëpp añ nan ba pare. Ñuy gis fi suñu ay jongoma, ñu gis fi ay jigéen ñoo xam ne macha Allah. Hi, you coming here today?
Hello. Yes, I'm coming to enjoy the festa.
How was your day? Yeah, you good?
Good. Yes, thank you.
Welcome. Have a nice day. Waaw sëñ Tunkara, ñoo ngi lay ziyaare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, delloo ziar.
Waaw, ñu ngi nii fekk la fii ci waañ wi, daa mel ne yaa ngi saytu liggéey bi gone yi doon liggéey fii. Ñu lay laaj màggal gi noo ko gisee, xale yeeg seen dalwaay.
Dafa am solo rek di ci sant Yàlla bu baax a baax rek, ndax feete nañ ko ay at yu baree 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 bare, waaye ren moom ni ñu gisee organisation bi, macha Allah, dafa mel ni dafa doublé, amaana sax triplé. Donc dañuy ñaan Yàlla rek ñu continuer ko feete nii, macha Allah.
Incha allah kontaan nañ de.
Jërëjëf.
Looy wax xale yi?
Massamba TV, kontaan rek. Ñu góorgóorlu, xale yi nañu góorgóorlu, moytu te muñ te maandu.
Waxal xale yi ñu góorgóorlu surtout. Jërëjëf, kontaan nañ. Jëruñ, ñoo ngi leen di siyaare.
Ah, ñoo ngi leen ziar, ñoo ngi fay.
Daa mel ne dañ leen a fekk fii ci waañ wi, daa mel ne xewlu ngeen ba pare.
Waaw, xéwal nañ bu baax moom.
Noo leen gisee màggal gi ren?
Waaw, màggal gi moom macha Allah quoi, macha Allah. Sant sëñ Touba rek. Waaw.
Waaw, jërëjëf, kontaan nga, añ ngeen bu baax.
Di wax jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Kontaan nañ bu baax. Ànd nañ bu baax kay.
Jëwriñ,
Waaw, comme lu ñuy wax rek, sant Serigne Touba rek. Ñun moom Serigne Touba lañ am te moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Vraiment lekk yi doy na, ah, nit ñi ñëw nañ te ba si Serigne Touba aussi nii rek la mën a mel. Yee yee, kontaan nañ bu baax.
kontaan ngeen fii ci Touba New York.
Yaa kontaan nañ Touba nii.
Noo leen gisee suñ télé bi?
Non, waaw, instant gis nañ ne moom vraiment yéen a ngi def liggéey bu nice, liggéey bu rafet.
New York jaajëf.
Vraiment gars yi kontaan nañ si yéen bu baax a baax.
Jërëjëf, jaajëf.
Yee.
Màggal gi moom yaatu na, neex na. Mbëri Serigne Touba moom yokku yokku ba yëg ko. Loo si def rek xam nga amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Waaw, mu mel ne yéen a nekk ci wàllu mbalit lu am solo.
Ak Serigne Touba xam nga ñuy ñaan. Waaw, di ramasser luñ fi gis ay mbalit ramasser yóbbu. Wër Serigne Touba liggéeyal ku tedd ki rek moo ñu tax a jóg.
Wallaahi, jërëjëf.
Di ñaan ku tedd ki xam nga defal ñu jaamu, defal ñu xéewal xam nga. Gars yi jot ci citizen yi, comprendre nga? Waaw, jot ci passeport yi, wër na borom Touba.
Waaw, jëf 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 jëf. Mu mel ne jëwriñ jëf day doog a agsi nii de, jëwriñ jëf suñu xarit bi. Mais jëwriñ daa mel ne yaay doog a dugg si wala nu mu demee noonu, maa lay doog a gis.
Waa dëgg la, yaa ngi may soog a gis, mais ñëwoon naa bu yàgg, maa ngi woon si xidma bi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, dañuy gërëm Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou, gërëmaat Serigne Touba Serigne Saliou bu baax a baax, di ñaan saa borom guddal fanam lool te yokk ay leeram.
Mais jëf, ñoo ngi fii ci Touba New York. Mu mel ne màggal gi yéen jëwriñ yàgg ngeen ko teewee, yéen ñu jiitu ci dëkk bi. Mais ren ndax xale yi niñ ko defee ak defe nii noo ko gisee?
Waaw, bu fekkente ni waxtaan wax dëgg ca la rek, dan daan wax naan gan du yeewi béy, waaye gan yi yeewi nañu béy te bañ yeewee béy mat na, parce que ku yokku da ngaa wàññi. Mbaay ñoom biñ ñëwee, barki sëñ Bamba lépp a yokk, biñ ñëwee lépp a yokk. Dan daan wax nag gan day roy si dëkk yi, waaye gan yi dañuy roy si ñoom. Man moom yoruma xolu ki ñaan, fi ñu fekkoon liggéey bi ak fi ñu ko yóbbu, c'est diamétralement opposé. Comme Yàlla ak Yàlla yi.
Wallaay,
Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw, Yàlla na leen Yàlla gën a sagal, Yàlla na leen Yàlla gën a sigil comme ni ñu sigalee bisu sëñ Bamba bi.
amin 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 amin.
Bari sëñ maa la gën a bég.
Kontaan naa ci yow de, jaajëf jëwriñ.
Yaay.
Jëwriñ, daa mel ne xewlu ngeen ba pare de.
Waaw si alhamdulilah alhamdulilah.
Màggal gi noo ko gisee ak ni nga ko daan dundee ak màggal gi nga dund fii ci Touba New York?
Waaw ak sa macha allah kontaan noonu lool dëgg Yàlla. Di wax jërëjëf sëñ Touba ndax màggal gi dañ koo dund dund gu neex, am si mbégte lool dëgg Yàlla, gaa yëpp ñëw. Waaw di Yàlla ñu santaat Yàlla ñu Seydina Muhammad daal. Lii daal dëgg Yàlla moom mbégte la. Ñoo ngi ko daal def ko ay màggal yi màggal.
Amin
Yàlla dimbal ñu ma ñuy xewal ñu ko may defee Sénégal nag dëgg Yàlla.
amin amin.
Waaw amiin.
Jërëjëf jëwriñ. Jëwriñ, daa mel ne màggal gi ñoom comme noonu rek.
Waaw, alhamdulilah alhamdulilah.
Xewlu ngeen ba pare,
Waaw, xewul nañ ba pare, xewul nañ ba pare instant.
noo leen gisee màggal gi ren?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla teewe ko déwén, ñu fi ñaanee Yàlla ful ko, làqal ñu ko fu yàq àggul ci barke Alxuraan. Borom bés bi moom daanaka jagoo na ko.
Ndeysaan, jërëjëf. Daa mel ne sa xol daa sedd de.
Yiw trop trop trop.
Kon nag topp leen ñu fi leen ko waxee rek, émission bi moom ba léegi ñoo ngi fii ci Touba New York, ba léegi génnagun waañ wi, dañuy continuer nag def suñu ay proposition. Buñ paree nag loolu fii ba guddi incha allahu rabbi dinañ ñëw ak yéen ci jàngu xasida meeg yëpp, dinañ ñëw ak yéen ci waxtaan wi fi war a am lépp. Ba léegi ñoo ngi ci waañ wi, topp leen ñu, let's go, ñu dem lijjanti loolu ba ñëw. Waaw. Sama teewaay fii ak toogaay gi ma toog, ngeen war a xam ne tooguma ku ndaw, muy sëñ Ibrahima Seck, jëwriñ Ibrahima Seck di taalibeeb Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ñu fekk ko fii ci waañ wi mu doon séddale xéwali. Jëwriñ, ñoo ngi lay siyaare.
Waa sama gars yi, maa leen di ziar, di leen delloo njukkal, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di leen sant daal. Waaw, day xam ni yow sa bopp gis nga ñun ñëpp daal kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ. Waaw, barke borom Tuubaa Mbàkke, kontaan nañ trop.
Fi mu toll nii si xol sedd na. Daa mel ni waa Brésil mënuñu fee ñàkk.
Non, kontaan nañ ñëpp, barke Seexul Xadim.
Kon ba léegi rek ñoo ngi nii ci añ ba pare, ñoo ngi nii ak jëwriñ Abdourahim. Ñu koy laaj jëwriñ Abdourahim, daa mel ne séddale ngeen añ yi ba pare ba lépp yemb. Fi mu toll nii mbooloo mi ñëpp macha allah, ñu leen di laaj lan moo ci tegawaat ci affaire yi.
Waaw maam Thierno, maa lay siyaar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la njukkeel ci bis bu tedd bi ñu bokk, maa yow ak bépp jullit rek, bépp mboolem taalibe rek. Waaw, di la wax ne waaw, ñu ngi nii di jóge ci waañ wa nii. Waaw, wàllum seeti leen moom dañoo ñëw rek bàyyi ko gaay yi, ndax ñun daanaka depuis démb ba léegi ñu ngi ci waañ wa, daanaka ñu ngi doog a egg si nii. Waaw, di la wax ne nag xéwal yi moom taw feex na moom, wax dëgg Yàlla taw feex na. Xam naa ci kanam tuuti nag desaat na yeneen xéwal yi war a génn.
Waaye bu leen rey murid yi ngeen ne la
Yamagun foofu nag gaay de, xéwal yaa ngi ci biir de, xaajatul sax, barke Serigne Touba.
ah
Gaay moom ku ne lekkuma laay bañ a dégg.
loolu moom kenn du ko wax moom mu mel Modou Mbacke yu balay sa ñoo ngi lay siyaare.
Thier kàddu gi baa ma jéggal ko rek.
Waaye sëñ bi defar rek yow ñaari kàddu rek baax na balay sa.
Ah, mais sant na rek, sant Sëriñ Tuubaa rek bu baax. Liggéey.
Sa maama waral lépp de balay sa.
Waa gis nga.
Wallaahi jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mais Yàlla baax na. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk, ñu ngi leen di leen siyaare bu baax, di leen siyaare bisu tedd bii nga xam ne mooy bis Sëriñ Tuubaa 18 safar, mooy bis bi woote woon ñu ko ci war a sant Yàlla sunu borom. Waaw, sant Yàlla sunu borom lépp a ngi ci biir. Man ko sant ci berne, sant ko ci xasaayit, sant ko ci Alxuraan, lépp rek.
Ngir benn yëpp incha allah di ñaan ci Yàlla si borom bi nag lépp ñu def suñu borom bar sama borom Tuubaa Mbàkke. Ñooy sant suñu mbokki xale yi yëpp nag, mbokki Baay Faal yeeg mbokki laxasaay yeeg ñëpp nga xam ñu yore liggéey bi. Macha Allah, liggéey bi rafet na lool, taxawaay bi rafet na, lépp di wax def nañ ko. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla borom barke màgg gi nangul ñu ko ba beneen yoon ñëpp mën koo teew barke si naa barke borom Tuubaa Mbàkke. Am na ci mbégte kontaan baax a baax. Ñu ngi sant borom télévision bi nga xam ne moo ñëw pour jël si màggal gi, ñoo ngi ko sant moom bu baax a baax ci ab taxawaay bi yëpp rek. Yàlla na borom màggal gi fay barke si naa barke borom Tuubaa Mbàkke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, taalibe Serigne Ndiaga Faye la. Ñu ngi kontaan ci mbokk yi, vraiment ñëw nañ bu baax ci màggal gi. Xéewal yi doy na, wàcce nañ fi ay kaamil, jàng nañ fi ay xasaayit, Baay Faal yaa ngi ci biti di sikkar. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu ci waay def rek, Yàlla na ko Yàlla ak borom màggal gi fay ay yiw, ñu yàgg ko fekke at yu bari lool, ànd ak xéewal barke Seexul Xaddim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, asalaamaaleykum. Waaw, man la Mamoun Babou, ñoo nekk ci ndikaa bi Sëriñ Tuubaa gi. Waaw, suñu xel moom dal bu baax a baax, ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ko waay defal rek sa bopp nga defal, ndax suñ moom nee na bésam bi la am, muy bésu màggal Tuubaa. Te bu jotee rek nit ñi dañ ci wane passif. Bu gis nañ ren sax xale yi ren moom macha Allah taxaw nañ ci bu baax a baax a baax a baax, ñëpp génn nañ macha Allah taxaw ci liggéey bi lépp ngir ba jëm a am ngërëmu sëñ bi. Waaw, nañ gën a fekkee at yu bari bari rek, barke Borom Tuubaa, at bu ñëw dàq, barke Borom Tuubaa Xaadim.
Jërëjëf.